Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey. Défilé 4 avril weesu na, waaye ba léegi njaw a ngi wéy di desi xambin. Yéen cabinet ci googule défilé, gendarmerie ak police défilé nañu ci anam yu mucc ayib, wane seen i ngànnaay. Waaye nag ña ca des ci défilé ga bokk na ci agent eaux et forêts yi. Yéen cabinet te moo ne de seen ngànnaay waroon nañ ko wone keroog gannaaw coowal 45 milliards yi fi jiboon ne dañ ko jënne ay ngànnaay ngir dooleel agent eaux et forêts yi. Loole nag feeñul ci seen défilé, amul benn jumtukaay goo xamante ne gu yees la gu méngoog jamono gañ fa wone. Signature 45 milliards yooyu le jëmoon ci xalima Abdou Karim Sall mi fi jiitoon wàllu environnement ci jamono ak Abdoulaye Daouda Diallo. 45 milliards yooyu le juróon jafe-jafe ke coow. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Yéen bi di Enquête des ak ñun ci mbirum 45 milliards jëmoon ci njëndum jumtukaay yi ñu waroon a jagleel agent eaux et forêts. Ñoom gis nañ ne jumtukaay yi xëy na naam am na, waaye nag amul lenn loo xamante nañ ko caa génne ngir war leen ko mun a jox ngir ñu mun koo défilé ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund ci seen wàllu bërëbu liggéeyukaay. Yéen kaay bi Enquête xëy waxtaan ak kenn ci agent yooyu le. Yéen kaay bi di Yor Yor gi ne waxtaan moom la santaane, moom njiitu réew mi Macky Sall moom la woote ngir waxtaan ak ñëpp. Yéen kaay bi di Yor Yor gi ne tey opposition bi war ñoo nangul njiitu réew Macky Sall waxtaan googule gannaaw bundu xataal ak fitnaal ak yóbbu kaso gu mu dëkkee ci digganteem ak opposition bu Sénégal. Moom njiitu réew mi Macky Sall, Yor Yor bi gis ne tey ji opposition bi xel xalaatul ñu tàllal loxo njiitu réew mi Macky Sall mi woote waxtaan. Yéen kaabi di Critique ne ku jeeg politique bi Yewwi Askan Wi mu ngi ci jafe-jafe ci jamono ji, bokk na ci la leen tënk candidat yu bari lool ci googule coalition, kenn ku nekk bëgg a doon président élection présidentielle 2024, ku demee ni Déthié Fall, Ousmane Sonko, Khalifa Babacar Sall. Critique jàpp ne ñoom ñetti ñi le kenn ku nekk na ngay doxalee na ngay waxee, daanaka kenn ku nekk ma ngay xàll yoon ngir am ndëgër laay ci yooyu la woote. Mu ngi ci yéen kaabi di Critique. Yéen kaabi di Le Témoin mu ngi ñuy dégtal lu aju ci yooyu la woote. Bokk na ci tamit Idrissa Seck, ndax dina ci doon candidat am déet. Mburoog soow mi tàmbale na xajam diggante mook njiitu réew mi Macky Sall. Idi mun na fee jógee doon candidat ci élection yi ñu jëm. Yéen kaabi di Direct News ne lu jëm ci Idek Macky, daanaka ndorteel njeexital moo tàmbale nuyoo si seen biir. Yéen kaabi di L'Observateur ne Idek Macky jafe-jafe yi tàmbale na nuyoo si, bokk na ci Benno Bokk Yaakaar ga mu bokk moom Idrissa Seck, say bu fa jógee ndax du ko jural jafe-jafe, ndax dina am ku ko dar fileeg élection présidentielle yu 2024. Diggante mag Yankhoba Diattara, coowal troisième mandat moo leen féewale. Yéen kaabi di Le Quotidien Idi jege na Macky waaye nag sori na ko lool. Njiitu réew Macky Sall mi waxagul jëmee ci élection présidentielle yi tax na Idrissa Seck am jafe-jafe ngir mun a amal communication. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien, jafe-jafe am na ci napp gi, xeexoo xiiroog ngaayoo dox ci diggante ay moolu Kayar ak yu Mboro ba mu jur bakkan yu rot. Bokk na ci am na kenn ku ci ñàkk bakkanam, am ci ay mool yu ca jële gaañu gaañu. Yéen cabinet Guet Ndar moom taxaw nañu tembe ngir waxtaan mun a am. Njiitu réew Macky Sall woo na ñëpp ci waxtaan ak diisoo. Yéen cabinet di Tribune nañ ko waxtaanee jafe-jafe napp mi fii ci Sénégal am na lu ko tënk booba léegi te ñu koy bay bayal te amul lenn loo xamante ne nguur gi def na ko ci ab jéego belli xew xew ci diggante Kayar ak Mboro ci mool ya. Yéen cabinet coowal itamit licence de pêche yi ci la bokk na ci marine nationale ak na mu taxawee bu def bu doonu toon ñoom musiba munoon naa tabbiwaat ci googule xiiroog ngaayoo. Yéen cabinet di Le Peuple Quotidien, li am ba des mooy Fatou Thiam fëgg na ci tabal ji ne bu sañoon ñu tekki ndombal tànk jawriñ gi ñu denk wàllu napp gi di Pape Sagna Mbaye, ndax dafa seetaan di xew ci diggante Mboro ak Kayar. Yéen cabinet di Le Soleil ne nees mun a def bi joyantiwaat paj mi, fexe ba bërëbu fajukaay yi gën a méngoog jamono, askan wi mun cee gis seen bopp. Doon na lu soxal njiitu réew mi Macky Sall, soññ na ko gouvernement bi, soññ na ko itamit jawriñ gi ñu denk wàllu paj mi. Waxtaane nañ ko démb ci ndajeb conseil des ministres. Waxtaane Sadio Mané ma ne ca Bayern. Yéen cabinet tey ji mu ngi ci situation d'urgence. La ko war mooy wanewaat xereñam ak mëninam ci wàllu football ngir dëggalaat boppam, jëmmal boppam ci googu lépp club. Gannaaw dellu swaatam ba léegi taxu ko demee noonu na mu demee ca Pikine. Yéen cabinet Modou Lo xar na ñaar Pikine diggante mag Ama Baldé, diggante mag Boy Niang 2, ñaa ñoom ñetti ñile kan moo ci génne avantage, maanaam kan moo ci mun a am ndam saay bu combat amee seen biir. Yéen cabinet ci jamono ji avantage bi mu ngi gën a ëppee ci Modou Lo ndax na mu duggee ca Pikine. Yéen kaay bi di Suñu Lamb la ñu jeexale xët yi, tënk la woon, incha Allah dañ leen ko dégtal na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Seydina Omar Ba maa ngi lay nuyu.